Ñoo ngi jeudi 5 mars 2026. Lii àdduna bi doon ragal yépp nag depuis ay at yu bëri mu ngi nekk di xew ci suñu ay bët. Gannaaw nag ay fan yu ñu nemmeekoo ay sox yu ñu jokkalante ci diggante Téhéran, Tel Aviv ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy force américaine yi nekk ci golfe bi, bilan bi nag mu ngi wéy di diis. Mbokk bi, dalal jàmm, ma defal la benn revue bu ndaw ci li nga xamante ne mooy xabaar yi nga xamante ne ci moom moo xew fële ca Iran. Wante balaa boobu, maa ngi lay ñaan nga abonné, commenté, like, partagé, ndax ñëpp mën ci jot. Situation nag bii nga xamante ne moom moo xew fële ca Iran nekk na lu doy waar. Gannaaw nag source yi nga xamante ne moom la ñu recoupé, moo xam ONG yi wala agence de presse internationale yi nga xamante ne ñoo nekk sur place, am na nag ay pertes humaines yu bëri, maanaam ay ñu bëri ñàkk nañ fa seen ay bakkan. Wàññi nañ fa lu tollu 4500 nit yu fa ñàkk seen bakkan, maanaam 4500 si 3 fan. Te loolu soo ko xoolee dafay nekk diggante personnel militaire yi nga xamante ne noo nekk ci base Iran yi ak force de défense yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk Israël. Wante tamit am na lu toll ci 1200 civil, maanaam 1200 ci ay civil yoo xamante ne si ay dommages collatéraux lañ, maanaam sox yi daf leen dal, ñu jaaree fa ñàkk seen bakkan diggante Ispahan ak Haïfa. Ci bilan boobu tamit mën nañ ci boole li nga xamante ne moom mooy bilangu matériel bi. Bu ñu xoolee côté Iran, maanaam 40% ci infrastructure de raffinage yi, maanaam 100 boo jël 40 yi ci wàllum infrastructure de raffinage pétrole, sox yi dal na seen kaw. Site nucléaire boobu nga xamante ne moom moo nekk fële ca Natanz, moom itamit am na ay dégâts yu mag yu nga xamante ne dal na ci kawam gannaaw ba Américains yi ak Israéliens yi dooree fa ay sox. Ci côté Israël nag, port bi nga xamante ne moo nekk Haïfa dañ ko arrêté complètement, ndaxte missile de croisière lii fa waa Iran dóor dafa yàqu foofu lu bëri. Daanaka sax réseau électrique national bi dafay am tout le temps ay coupure. Ci wàllu ñi nga xamante ne ñooy Américains yi nag, maanaam waa États-Unis, am na ñaari destroyer yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci géeju Oman bi, dañ ko yàq gannaaw ci bi ay attaque drone, maanaam gannaaw ba waa Iran yónnee ay drone foofu, ñu daal di koy bombardé. Ci wàllum arme yi nag, maanaam ci wàllum gànnaay yi, am na fa tamit lu nga xamante ne ay bilan yu doy waar la. Léegi nag ñu def bilan wu li nga xamante ne moom mooy gànnaay yi, ñu gis ne que ab jongante boo xamante ne bu doy waar la ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàmbaarloo. Ñu seetlu rek ne guerre bu mel nii ci wàllum intensité, ci wàllum sox yu metti ak fi nga xamante ne moom mooy défi technologie bi, gis nañ ne que nekk na guerre bu doy waar, ku nekk di won sa morom li mu ko mënee. Bu ñu xoolee nag ci côté Iran, gis nañ fa ay drone yu ñu woowee drone Shahed 136 ak 191 yi nga xamante ne dañ koy yónnee par essaim, maanaam dafa mel nii rek ay yamb yu àndandoo di naawandoo, moom la ñuy wax essaim. Nemmeeku nañ ne nag drone yooyu ma la liimal, waa Iran dañ fay sànni yu bëri ngir mën a nërmeel li nga xamante ne moom mooy défense su waa Israël ak waa Amérique. Ba tey ci waa Iran, nemmeeku nañ fa tamit ay missile hypersonique Fatah, maanaam waa Téhéran ñoom nee nañ dañ koy utiliser pour bëtt li nga xamante ne moom mooy bouclier anti missile bu waa Israël. Nemmeeku nañ fa tamit ab guerre bu metti ci wàllum mine. Gis nañ fa tamit li nga xamante ne moom la ñu woowee ay mine marine intelligente pour bloquer li nga xamante ne moom mooy détroit d'Ormuz bi, mooy maanaam fi nga xamante ne fa la pétrole bi di jaar ngir tàbbi ci àdduna bi yëpp. Bu ñu xoolee nag ci côté ñi nga xamante ne ñoom ñooy Israël ak waa États-Unis, ñoom nag li ñu gën a ràññee ci seen ngànnaay mooy wàllum précision, maanaam ñoom seeni sox dafay leer nañ. Am nañ fa nag ay gànnaay yu ñuy wax F-35 Adir, dafay nekk nag ay chasseur yoo xamante ne dañu sox ay sax yu metti ci territoire Iran, wante li nga xamante ne moom mooy radar yu waa Russie yi ñu koy woowee S-400 du ñu leen mën a détecter. Ba tey ci wàllu États-Unis ak Israël, gis nañ fa tamit ay ngànnaay yoo xamante ne mu ngi tudd système Arrow 3 ak Front de David. Ñi nga xamante ne nag mooy Israël, ñoom dañoo intercepté lu toll ci 85% ci sox yi nga xamante ne moom la waa Iran sox. 100 boo jël 85 yi dañuy nekk loo xamante ne dañuy mën a intercepté tir yooyu. Loolu nag nekk na ab record boo xamante ne record mondial la. Waaye fi ñu toll nii, système défense su Israël ak Amérique dañoo commencé sonn, ndaxte seen munitions yi dafa commencé di jeex. Attaque yi waa Iran di attaque dafa métti te dafa bari loolu. Ba tey ci wàllum ñi nga xamante ne mooy Israël ak États-Unis, nemmeeku nañ ci seeni rang ay bomb yu ñuy wax bombe GBU 57, ñu koy wax bunker buster. Nekk na nag ay bomb yoo xamante ne Américains yi ñoom ñoo koy utiliser te dafay peser 13 tonnes pour mën a dal ci kaw installation souterraine yu waa Iran. Léegi nag ñu waxtaan ci wàllu beneen xët, maanaam lan moo tax guerre bu ni mel mu concerné ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Afrique. Benn bi bokk na ci pétrole bi, ndaxte tey jii nii baralu pétrole bi dafa dem ba àgg ci li nga xamante ne moom mooy 140 $ tey ci suba. Donc na ngeen waajal bés bu pétrole bi yokkoo. Am na tamit lu ñuy wax la cyberguerre. Am na ay attaques yu bëri yoo xamante ne dañ ko nemmeeku ci banque européenne ak ay banque africaine en représailles. Cyber attaque yooyu, maanaam ay attaques ci wàllum informatique, nee nañ mu ngi jóge ci wàllu waa Iran. Bu mujj bi nag pour ñun waa Afrique moom mooy bés bu Iran daanoo wala bés bu ñi nga xamante ne mooy waa Israël dañ leen envahir, bu boobaa nag àdduna bi nu muy doxee nii dootul doxeeti noonu te mën nañu indil ay complications Ñun ci wàllum Afrique. Lu ñu koy jeexalee nag mooy ñu wax ci wàllum diplomatie, ndaxte fi ñu toll nii dafa mel ni ku xaw a nërmeelu. Moo tax ma leen di laaj ndax jàmbaarloo bi nga xamante ne si moom la Iran ak waa Israël ak waa Amérique di jàmbaarloo, est-ce que amul beneen solution boo xamante ne mën nañ ko def, maanaam ñu jéem a toog waxtaan ngir jàmm mën a delluse? Mbokk bi, maa ngi lay ñaan bu dee toog nga ba heure bi nga abonné, like, commenté, partagé, ndax ñëpp mën si jot. Ba beneen yoon, incha Allah.